La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah.
Daaru Bayre Fall Couture, boutique bii la ñëpp di wër ngir liggéey bu sell akub xarañ ci lu jëm ci wàllum ñawu góor, ay modèle laxasaay Baay Faal yu taaru, buntu kër Seex Rafaal yu couleur boo bëgg ak baylaat turki njaareem soin bu lépp la ñuy ñaw di jaay ba ci dàll, costume africain ba ci mbaxana, lépp disponible ci boutique ba. Doxantul gaaw mbaa nga woote fa def sa commande ñu jaay la. Daaru Bayre Fall Couture mi ngi Géejawaay ci amoo 6, dañuy livrer ba bitim réew. Numéro bi di 77 507 67 25 wala 77 640 93 10.
Yërmande Faal dooley biir ak bitee.
Bokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, mu yàgg fi loolu te wér, ba yéene yoon liggéey Serigne Touba mu defee ko nu mu ko bëggee. Di ci teg jëwriñam ja nag Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, di ko ñaanal moom it gudd fan gu ànd ak wér. Jël nuyoo yëpp nag teg ko ci loxob Serigne Cheikh Ndigal Fall mi nga xëy mooy sunu jëwriñ ci kër Serigne Cheikh Fall Baye góor, di ko ñaanal saa borom defal ko gudd fan gu ànd ak wér lool, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal way juróom ma, yéene ko liggéeyal maamam ja, yéene ko liggéeyal yoonu murit, saa borom defal ko kattan, defal ko xéewal, defal ko jàmm ba mu defee ko na mu ko bëggee. Di dellu nag jël nuyoo bi di ko teg ci doomam ji ne fii ci kër yi ñu ko wax Serigne Cheikh Ndigal Moustapha Fati Kala, di ko ñaanal lool gudd fan gu ànd ak wér, ndax nun de ba ne way juróom lan àndaloon, waaye manqué wul dara ci waay juróom ba. Ba mu ñëwee daa jël waay juróom fa mu tegoon liggéey ba, fa la ko jëlee jëm kaw, yokk ko nag ba kenn ku ne teg sa bët. Kon noo ngi ñaanal Serigne Cheikh Ndigal Moustapha saa borom guddal fanam, wéral ko, ba lépp lu mu yéene liggéeyal Serigne Cheikh Fall Baye góor, yéene ko liggéeyal waaye juróomi Serigne Cheikh Ndigal, saa borom àggale ko. Ñoo ngi koy sant bu baax mboolem taalibe yi ak soppe yi, am nañu cofeel ci moom lool. Di ñaan daal lépp loo xam ne yéene na ko te bëgg na ko, yàlla na ko saa borom defal. Di sant bokki taalibe yi nga xëy danoo ànd bi fi sëñ bi jugee ba léegi, sëñ Moussa ànd ak sëñ Cheikh Ndigal Kalam yi muy tuut tànk, tey delluwuñ ginnaaw, arrière ñu, saa su ne rek ñu ngi ci bëggu sëriñ bi, ñaan saa borom defal leen kattan, wéral leen, yokk seen i xéewal lool, ba kenn ku ne loo man ren bu déwénee nga mën lu ko ëpp. Wax dëgg borom Pastef lañu, borom jàmbaar, ay jàmbaar lañu, ñu am yéene leen ci sëriñ bi. Kon nag dañuy ñaan yàlla mi nga xëy dara taw ko, di ñaan ci barke maam Cheikh Ibra Fall ak weeru koor wi ñu nekk, yéen leen saa borom jàppandal addiya te jox leen xole murit boo xam ni su waxtu yu jotee tee su nañu mën koo jëf.
Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax, di leen jox wàccuwaay bi te rafetlu seen teewaay ci biir kër gi. Di sant Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Touba Khadimu Rasoul, di ca dolli toftal jëwriñam ja Serigne Amdi Mudu Mbenda, di ñëw di gën a dolli sant Serigne Cheikh Ndigal Fall mii fii xalifa Serigne Cheikh Fall Baye Góor tey ak i rakam, di bàyyi ci Serigne Cheikh Ndigal Kala, di sëriñam doon it jëwriñam. Moom ñu ngi koy ziare bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Bu ñu fi jógee gën a dollee sant tamit suñu sëriñ, suñu jëwriñ Serigne Cheikh Ndigal Kala. Bu ñu ko sante sant ay rakam ak ay waajuram, ay baayam ak i yaayam ñu ni bokkal kër gi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ndax soxna si ni ma leen ni kër gi këru ngërëm la rek, Foofu laay dolli pas dollee toftal, ndax loo gis lu nekk rek day am pas-pas. Pas-pas nag am na solo, waaye bu dëgër bi da ciy gën a am solo. Lii lépp nag pas-pas bu dëgër la, ndax sëriñ bi day mel na ni noppal na taalibe yi. Ndax li tax mu noppal taalibe yi mooy maanaam soppeem yi nga xamante ne nii dañoo teew kër gi. Boo xoolee soppe yi ñoo ëpp doole, ñoo fi ëpp doole taalibe yi la ñuy wax, ndax taalibe yi bàyyi nañu léegi lépp, ndax soppe yi seenu bëgg moom la kenn xàmmeewul ci ñoom ak seen wasila. Kon dañ leen di gën doole sant bu baax a baax ñoom it, di leen jaajëfal. Waaw, Serigne Cheikh Ndigal moom mën nañ laa wax ci moom ci li ñu xam, waaye wax si moom dafa jafe, ndax Serigne Cheikh Ndigal maanaam dafa bari ay ngërëm. Ci ni la ko mën a waxee, ñun dañoo jàpp dañ koo gis daf doon koo xamante ni ku bari ngërëm la, ndax mën nañ ni njabootu Sëñ Tuubaa gépp gërëm nañ ko, ndax Sëñ Cheikh Ndigal fépp lu baax fu lu baax nekk rek ma ngi fay dugal loxoom. Kon moom dafay jàpp ni maanaam njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp wasilaam lañ. Ba pare tamit mu sukkandiku ci Daaru Xuddoos, bokk ci waa kër sëñ Moudou Moussa Mbacke, tey sëñ Moustapha Ndiagne doon jëwrinam. Waaye te sëñ Cheikh Ndigal ñu di la xamal ne la ni day sëriñ bu day sëriñub tarbiya, day jàmbaar, day sëriñub tarbiya, doon jàmbaari lislaam, doon jàmbaari murit, yoonu murit. Ndax sëriñ Cheikh Ndigal boo xoolee xidma rek ci nga koy gis, waaye lu xidma rek mën nga ni sëñ Cheikh Ndigal bokkul ci foofu. Ci lu nit di jàng rek jàng na ko ba xam ko, waaye sëñ Cheikh Ndigal fi nga gis rek moom mooy xidma. Xidma googu nag ci la ñuy sant Yàlla suñu borom ba di ca def, di ko def seetu moom ba mu wàcc suñu biir kër gii nii. Ne tey suñu sëriñ bi tey di Ndigal Kala, foofu rek lañ ko gis si moom. Ci xidma rek la nekk di ca dox, ndax mboolem xel yu baax yëpp bu ñu dajee tey bu ñu ñëwee foofu rek la ñuy yóbbuwaat. Ci xidma rek la ñuy yóbbuwaat, muy liggéey jaamu Yàlla. Mboolem li muy def nii, mboolem li muy def nii ñun ñoo ko ci sigal, waaye moom bëggu ci sax ku gërëm, bëggu sax ku ci wax. Kon moom dañ koy gën a dollee sant Yàlla bu baax te di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Yal na suñu borom Yàlla yokku fanam, yal na Yàlla yokku ngóoraam ak pasteefam. Serigne Cheikh Ndigal, yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, moom amuñu payam.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu àq ñëpp, tey balu àq ñëpp, tey ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu ay tawfeex yu yaatu yaatu. Di jaajëfal sa mbokk yi nga àndal, waaye di jaajëfal it mbokk yi daayira bi, waaye la mbokk yi jëwriñ yi. Di la wax ni kër gi moom kërug Baay Faal la rek, yëfi Baay Faal rek a fi am. Ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, saa bu ñu xëyee ci la ñu nekk, mu di ak Baay Faal, waaye bëgg na ci Baay Faal rek. Muy kër goo xam ni kër Sëñ Cheikh Fall la. Kër Sëñ Cheikh Fall nag ku ko wax xam ni ak Baay Faal bu fa sosoowul it mën naa am lu fa jóge, muy ci liggéey, ci li Madiop Wade wax léegi, muy xitma. Ñi raw ñëpp li ñu rawee, ndax Cheikh Ibra daan wax dab dab ndab dabe ndab. Moo tax Sëñ Cheikh Ndigal bi ñëwee foofu la teg tànkam, moom di xitma. Lépp lu mu yaakaar ni daal lu baax la ci kër Sëñ Tuubaa dana ko jëlee kër Cheikh Ibra yóbbu kër Sëñ Tuubaa. Ci loolu la nekk it, ci loolu tamit ci la saxal taalibe yi. Ba ci Ndigal Moustapha mi it jàpp naa ni ci loolu la nekk it, ndax ci moom lay xool. Moo tax mu jàpp ni kër gi moom ak Baay Faal rek fi nekk. Bu ko defee lii moom muy liggéeyu Cheikh Ibra bi nga xamante ne moom la commencé woon, commencé ko ci fukki ndab, jëlee ko kër sëñ këram, jëme ko kër Sëñ Tuubaa, muy weeru koor, muy liggéeyu Cheikh Ibra bi gën a mag. Moo tax lu ci waay def deesu ko xeeb, waaye deesu ci naw dara. Moo tax sëriñ bi saa bu at mi dikkee rek mu yokk ba ñu yëg ko, mbooloo mi yokk ba yëg ko, waaye di ñaanal taalibe it ñoom it ñiy jëf ñoom it yokk ba yëg ko. Ndax dañuy wax ni lu sëriñ bi def it taalibe yi rek koy def. Sëriñ bi moom taalibe yi la am, taalibe yi sëriñ bi la ñu am. Kon di ñaanal yàgg ak yokk, wér ak wérle, def ci poche yi dara bañ mën a ñuqi di jox defal sëñ bi. Kon loolu mooy liggéey bi. Ak Baye Fall moom ñuqeek ñaq dong la, leneen nekku fi. Ñoom jàng nañ ba xam li ñu war a xam, waaye dañu ko fa ñukk liggéeyal Sëriñ Tuubaa doy leen sëkk, ñu ciy jëf kéem lay kartan. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sëriñ bi liggéey bi mu sumb, di liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam te moom la jëm ci kër Cheikh Ibra, jaarale ko jëwriñ ji Sëriñ Cheikh Ndigal mu Sëriñ Cheikh Ndigal mu Sëriñ Cheikh Fall. Yàlla yokk ko te Yàlla yeggale liggéey bi barkib sëriñ bi. Di ñaanal taalibe yëpp jàmm barkib sëriñ bi. Yal na Yàlla dolli, yal na Yàlla yokk bi jaay Seydil Hujjoot.
Samay kàddu moom fi muy jëm rek mooy sant taalibe yi ak magi taalibe yi ak sant kër gi. Te kenn ku ne xam ne ñu bokk teew fii, am na jamono yoo xam ne si maanaam lii fi agsi fii daanaka moo doon suñu bëgg-bëgg.
Daanaka jamono ñu toll mën naa ne ña nga fa toll, kon dañuy santaat Yàlla sunu borom tabaaraka taala mi ngi doolee kàttanal nu, sàmm nu ban mën agsi fii. Ah, ndax sunu waajuram kii di Ndigal Kala, waajuram fi nekkoon sëñ Ba Faati Kala, maanaam ku ko xamul it dégg nga aw turam ci pastéefam, ci jëf, ci kii di magam di sëñ Ndigal Fall mi nga xam ne si bàyyi góor moo ko ne woon boo ma gisatul sama taaw mooy bàyyi góor. Da ko wane jëfe ko ci xel koom, mboolem ndaje, mboolem liggéey yu am jaajëf rek. Sëñ Ba Faati Kala moo doon jëruñ ja, moo doon jàmbaar ja ba laq ngërëm. Ah, Baye Fall nag lii mbiram wiiri wiiri fu mën a wiiri ak fu mu mën a jëm ak fu mu mën a jaar, li ko am importance mooy ngërëm, fexe ba làkk ngërëm. Ngërëm nag moom il faut nga jëf. Sëñ Moussa Fall Fati Kala neewoon na ma Moodu, ma ne ko Fall, mun ma jërëjëf, jege na ay tuñ loolaay ku jëful doo ko dégg. Kon nag ak Baye Fall moom jëf jël rek la. Serigne Touba moom amul naxul kenn, Cheikh Fall naxul kenn, lu waay jëf mu jox la ko. Kon nag nun taalibe yi fii nu agsi, Yàlla sama moom dogal nu agsi fi, nañ jéem a xool ci kanam nga xam ne Yàlla suñu borom maa nga sam yore du jeex, ku jëf mu jox la. Ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp. Man mii ak Moussa bi ñoom ñii ak ñi ni sama gannaaw fekk woon démb day fi ñu doon ni képp ku fi teew sa xol sedd na, ndax jëfi murit moom dafa war a rëy, ndax Baye Fall dafa yéeme. Sëñ Fallou Fall, sëñ Modou Fall dafa am lu ma sa wax lu ma fekkee, ñu jox ko addi ja si ngooña lañ joxe woon daaw, ñu joxe ko ren, mu ne Baye Fall du loolu, donte day tege 200 it day jëm kanam waaye du arrière. Kon na ngeen jëf seen xel ci ne lu ñu def tey bu dee ne dañ jéem def lu ko ëpp. Loolu mooy pëste bi, mooy ndigal li. Baye Fall nag moom kilifa yëpp maase nañ ci ne bu nekkee ci ndigal, bu ndigal jógee mu jëf, def ca lam war a def, xaar leen ndigal li feek ndigal ñëwaatul, mi ngi ci kaaraange, mi ngi ci lépp. Yoonu murid nag jëf jël la. Ñoo ngi ñaan Yàlla sama borom teew ak ay doon yu bari lool, ñaan sama borom ndigal kala fi mu yóotu fi mu jëm, Yàlla ñaan sama àggale lu kaw njortam. Man nag sama cant sant naa sëñ, waaye maa ngi sant gën a sant taalibe yi, taalibe mag yi, ndax fañ jàppoon métti woon na lool, waaye nag fi mu toll nii ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla sama borom ñu gën a sant, di gën a liggéey sëñ Tuubaa Cheikh Fall fu ñu toll. Ndigal nag bu jàllee leen ngi ñëw, dañ fas yéene jàpp suñu téeméer loxo te xam ne liggéey doo nga tax a jariñu. Sëñ Ndigal Fall mu mag nag moom kenn mun a wax ci moom dara, ndax looy wax rek am na lu mu bàyyi. Xam naa daal li mu bëgg ak teg fa tànkam, ku topp ci gannaawam li nga bëgg am si Cheikh Fall da nga ko am. Jërë ngeen jëf mbooloo, jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall ku la gëmul ba faatu, Cheikh Ibra Fall ku la gëmul ba faatu, yawmal xiyaam lu tabi aljannatu laay. La ilaha illallah, Seydina Ibrahima, la ilaha illallah, Cheikh Ibra, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Dundu góor faal si kaw ndamal góor faal digaloo. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Musa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mansour Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mansour Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mansour Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maam Sawru Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maam Sawru Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maam Sawru Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Faal, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Musa, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maam Sawru Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah, Illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah, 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 fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha.
Fa la ilaha illallah.
Daaru Bayre Fall Couture, boutique bii la ñëpp di wër ngir liggéey bu sell akub xarañ ci lu jëm ci wàllum ñawu góor, ay modèle laxasaay Baay Faal yu taaru, buntu kër Seex Rafaal yu couleur boo bëgg ak baylaat turki njaareem soin bu lépp la ñuy ñaw di jaay ba ci dàll, costume africain ba ci mbaxana, lépp disponible ci boutique ba. Doxantul gaaw mbaa nga woote fa def sa commande ñu jaay la. Daaru Bayre Fall Couture mi ngi Géejawaay ci amoo 6, dañuy livrer ba bitim réew. Numéro bi di 77 507 67 25 wala 77 640 93 10.
Yërmande Faal dooley biir ak biteey.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.